Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala sharaana ci téereem bi di Jawaami al Axbaar. Ñu waxoon ni Jawaami al Axbaar téere la boo xam ne dasee dajale xadiis Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye xadiis ya nga xam ne moom la boroom xam-xam yi daan melal ne jawaami al kalim la, maanaam ay kàddu yu gàtt yu ëmb lu yaatoo yaatoo yaatu ci xam-xam, ba tax na xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Xadis yooya lay shara ci téere bii di Bahja. Ko defee règle yooya mu yaatal ko, indi ci ay niral, wane xadis yi lamb gi nga xam ne lamb nañ ko mboolem luy diine lislaam. Ba tax na muy téere bu màgg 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 boo xam ne jullit bi war na ko jox ak yitte ci di ko nafar saa su ne, ak mboolem téere yi nga xam ne dañ koo taarif ci buntu bi, te mooy dajale xadis yi nga xam ne jawaami al kalim la. Ñu taxawoon ci xadisu juróom-ñaar, septième xadis. Moom al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala way di wax ni: alxadisu saabi an Abdillah bni Amr radiyallahu taala anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: arba'un man kunna fiihi kaana munaafiqan xaalisan, wa man kaanat fiihi xaslatun minhun kaanat fiihi xaslatun min annifaaqi xatta yadacaha. Ida tumina xaan, wa ida xaddasa kadab, wa ida caahada gadar, wa ida xaasama fajar. Muttafaqun alayh. Kon xadis bi mooy xadiisub juróom-ñaar, mu di xadis boo xam ne Albuxaariyu rahimahullahu taala ak Muslim rahimahullahu taala, ñoom ñaar ñépp dëppoo nañ ci indi ko ci seeni téere. Mu di ñaari téere yi nga xam ne ñoo gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Kon mu di xadis bu wér boo xam ne ak wéram amul ak sikki sàkka. Ki ko nettali ci saxaaba yi di Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni ñeenti yi day, maanaam ñeenti jikko yi, képp ku mu nekk ci yow, kooka day ab nafiq bu wér la, bu set wécc. Waaye képp ki nga xam ne nii benn ci ñeenti yi nekk na ci yow, ab jikko ci jikkoy nafiq mi ngi ci yow ba keroog nga koy bàyyi. Ñeent yooyu ñooy yan? Ida tumina xaana, ci lépp luñ ko wóolu daf say wor, maanaam buñ ko wóoloo ci dara dafay wor li nga xam ne mooy kóolite, dafay trahir li nga xam ne mooy kóolite. Ñaareel ba, wa ida xaddata kadaba, saa su waxee wax lu dul dëgg, bu waxee daldi nar, wax na lu dul dëgg, la muy wax du dëppoog li am. Ñetteel ba, wa ida aahada gadar, saa su fasanteeg nit kàddu daldi koy fecc, maanaam lu mu fasanteeg yow rek daldi koy fecc, du def la mu wax. Ñeenteel ba, wa ida xaasama fajar, saa su xuloog yow daldi jéggi dayo ci wax lu amul, maanaam Dina la sosal wax loo xam ne amul, loolu mooy alfujur fil xusuma. Dina ñëw ci biir insha allahu taala ci ak yaatal borom téere bi ana lan la wax ci xadis bu màgg bi. Mu jiital mu ne annifaaqu asaasu char. Lii di ak naafiq, nifaaq mooy naafiq, wolof naafiq la koy wax. Baat bi ci arab annifaaq ñu ngi ko jëlee ci benn rab boo xam ne dafay faral di gas ci biir suuf di ci dugg, dafay am pax mu muy dugg, waaye bu gasee ba ci biir dafay dem ba fële, gas foo xam ne dina fa mën a génnee, waaye du ko feeñal, da koy mbëkk rek jàll. Maanaam bu duggee ci pax mi jaaree nii nga koy xaar fii, wala nga wut dara di ko fa jéem a kii, fekk moom génnee na fële bu yàgg, waaye du feeñal buntu booba, da koy gas ba mu des tuuti, wala mu am daal foo xam ne bu ko mbëkkee rek day daal di dem yoonam. Xaw ma nu ko wolof di wax rab booba. Fa lañ jëlee baat bi daal di koy tuddee naafiq bi, ndax naafiq mooy loolu, maanaam ci loo koy xaar rek moom safaan ba, maanaam li muy feeñal ak li mu nëbb bokkul, li mu nëbb ci xol ba ak la muy feeñal bokkul. Mu ne nag loola lépp luy ak mbon mbon, loolu mooy cosaanu mbon mbon. Mu ne te mooy lan? An yudhira al xayra wa yubtina char, di feeñal ak mbaax ci li feeñ, nit ñi di gis ci moom ak mbaax, te la mu nëbb ci xolam waliyadu billah mooy lu bon. Mu ne hada alxaddu yadxul fihi annifaq al akbar al ictiqaadi. Définir bi mu ko, définition bi nag mu ko jox, nee na xam ngeen ne an nifaq dafa am ñaari façon, dafa am bu ñu tudde al ictiqaadi ak al amali. An nifaq al ictiqaadi mooy naafiq bi nga xam ne nii pas-pas la moom ci boromam, kooku mësuta gëm lislaam, mësuta gëm lu baax wala yéene lu baax, kooku dafa denc ak kufur, mooy weddi ci xolam, di ko nëbb, di feeñal ne moom gëm na. Boobu mooy al itiqaad yi, boo xam ne moom pas-pas la, comme naafiq yi nekkoon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak naafiq yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala atte na ci ñoom ne ñi ngi ci suufu sawara, fa gën a suufe ci safara, fi darkil asfali min an naar. Loolu mooy an nifaaq al itiqaad yi, ñooñu mësuñoo gëm Yàlla. Te mu ne mooy alladi yudhiru saaxibu lislaama wa yubtinu al kufr, mooy naafiq gi nga xam ne boroomam day feeñalug lislaam waaye ak kéefar la denc ci biiram. Mu ne wa hada annawu muxrijun min addiini bilkulliya, bi moom boroomam nekkul ci diine, da ko génn ci diine. Kooku mës na nekk ci biir lislaam, kooku mës ta gëm Yàlla subhanahu wa taala. Wa saaxibuhu fi darki al asfali min annaar, te boroomam comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee moo gën a féete suuf sa sawara, même yéefar yi nga xam ne ñoom nëbbuñu seenu kéefar, dañoo feeñal seenu kéefar, weddi Yàlla, nafeq yooyu ñoo leen gën a metti mbugal, ndax ñoo gën a sonal lislaam, ndax ñi ngi ci biir lislaam ba noppi di fexeel lislaam, te noon boobu moo gën a naqaree xeex. Lan moo taxoon yenn ci saxaaba yi, ku si mel ni Omar, bu gaawee defaan dara mu bëgg leen a rey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko bàyyi leen, bu leen leen rey, ndax boo leen reyee ñu ne Muhammad day rey ay àndandoom, yarhamukallah. Maanaam loolu dina tere nit ñi dugg ci lislaam, ndax diina joo xam ne ku fa dugg ñu rey la, dañu kon duñ dugg. Kon bàyyi leen, ànd ak lor gi ñu lor lislaam ak mboolem fexe yi ñu fexeel lislaam. Ñoom naafiq yooyee seenug lor rëyoon lool. Kadalika ci jamono ju ne nekk gi ñu nekk ci biir lislaam di feeñal lislaam, di xeexee lislaam ci biir, loolu moo gën a bon, moo gën a garaaw. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala atte ci ñoom seen mbugal moo gën a metti même yéefar yi nga xam ne dañoo biral seenu kéefar. Xadis bi nag waxul ci ñooñu, dafa am beneen façon bu ñuy tuddee an nifaaqul amali, muy nifaaq goo xam ne ci ay jëf la, ay jëfi naafiq la. Naam, ay jullit yeesaay mën nañoo jëf jëf yooya, muy jëfi naafiq. Bu ko defee, loola ku mu nekk ci yow, dañuy wax comme li xadis bi wax, fiihi xaslatun min an nifaq, moom day dafa yor jikkoy naafiq. Loolu nag du ko génne ci diine, waaye mi ngi ci jëf ju ñaaw ju bon. Jullit la, waaye mi ngi def jëf ju ñaaw ju bon joo xam ne naafiq yee ko moom, da ko war a bàyyi. Mu ne wa qad wasafa allahu haulaai almunafiqin, naafiq yi nga xam ne mooy xaaj bu njëkk bi, te mooy ñi génn ci diine, ak sax même ñi nga xam ne ay jëf la yu bon ci jëfi naafiq yi, Yàlla subhanahu wa taala melal na leen ci téereem bi du sifaati sharri kulliha, mboolem luy melokaani mbon rek, Yàlla subhanahu wa taala moom la melal naafiq yooya. Lu si mel ni min al kufri, ci ak weddi, wa adami al iman, ak ñàkk gëm, wal istihzaai bi diini wa ahli, ak di saboote diine ak i ñoñam, saboote waa diine, wa suxriya minhum, di leen xeeb, wal mayl bil kulliya ila aadaai diin, ak di jeng, di allié ak ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi, maanaam dañuy ànd ak noonu lislaam yi di xeex lislaam. Ndax lan? Li musharakatihim lahum fi adawati diin islam, ndax ñooñu ci seen xol yi ñoom lañu àndal, comme li Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran, bu ñu wéetee ñoom kese wala bu ñu wéeteeg ñi weddi, dañ naan ñun ak yéen, ñun ak yéen ñoo ànd, ñun ak yéen ñoo ànd, ndax ñoom ñoo bokk li ñu gëm, mooy bañ lislaam. Ñoom dañuy feeñal lii di lislaam rek ci kanamu jullit ñi, waaye bu ñu wéeteeg ñi weddi Yàlla, yëgal leen na ñun ak yéen a ànd, nañu xeex lislaam. Mu ne nag wa hum mawjuduna fi kulli zaman, jamono ju nekk nag da nga leen gis, maanaam du si jamono yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam la ñu amoon, waaye nafiq yi jamono ju ne di nga gis seenu xeex lislaam, seenu allié ak yéefar yi ci xeex lislaam. Mu ne wala siyama fi hada zaman alladi tagat fihi almadiya wal ilhaad wal ibaxiya, waliyadu billah, rawatina sunu jamono ji nga xam ne jamonoy madda la, nit ñi madda la ñu gëm, muy matériel, ak jamonoy ilhaad la, muy weddi Yàlla, ñi nga xam ne gëmuñu dara, ak al ibaxiya mooy ñi nga xam ne dara araamul ci ñoom, ñoom daal dund nañu dund li ñuy dund, dara araamul. Jamono jooju lañ toll, mu ne ci la nifaq googu gën a fës, waliyaadu billah. Comme ni ma la ko waxee nag, xadis bi ñun jubluwuñ ci xaaj bu njëkk bi. Moo tax mu ne wal maqsuudu huna, xadis bi liñ ci jublu alqismu thani min annifaq alladi dukira fi hada alxadis, fa hada annifaqu alamali. Xaaj bi nga xam ne mooy ñaareelu xaaj bi mooy naafeq ci jëf. Moom gëm na Yàlla, ab jullit la, waaye dafa faible ba nga xam ne day jëf jëfi naafeq. Dafa war a tuub loolu, bàyyi ko, mu xam ne lii jëfi naafeq la, ay jikkoy naafeq la, warta nekk ci ab jullit. Loolu mooy an nifaaq al amali. Mu ne wa in kaana laa yaxruju min addiini bilkulliya aw laa yuxriju min addiini bilkulliya, donte ne jikko yii nii du génne boroomam ci diine carrément, waaye fa innahu dihliizul kufr, ay madxal kufr, buntu la bu ko mën a yóbbu ci ak kéefar, waliyaadu billah. Da ko war a moytu, da ko war a sori, donte ne du ko génne ci diine, waaye dafa war a moytu jikko yu bon yi, mën na koo di ko xëcc, di ko xëcc ba génn ko, waliyaadu billah. Mu ne wa man ijtamaat fihi hadihi alxisaal al arbaa, ki nga xam ne nag ñeenti jikko yu ñaaw yi dañoo daje ci moom, faqad ijtamaa fihi char, ak ay ak mbon daje na ci moom. Maanaam ku bona bona bon lay nekk. Maanaam ki nga xam ne mbir yi dafa daje ci moom, ku bona bona bon lay nekk. Wa xalasat fihi nuutu almunafiqin, mboolem li nga xam ne mooy jikkoy naafiq yi Mi ngi ci moom. Mu tàmbalee ci bu njëkk ci melokaan bii nga xam ne mooy ñàkk wax dëgg. Ci lu mu wax rek du wax dëgg, ndax nee na fa inna sidqa, lii di dëggu, nit ki nekk ku dëggu, wal qiyaam bil amaanaat, di taxawee li nga xam ne mooy kóllëre, buñ la wóoloo ci dara, boo fasanteeg nit kóllëre, wal wafa bil uhud, ak di sàmm li nga xam ne mooy kaddu, boo waxeeg nit dara ngeen fasante kaddu, nga sàmm sa kaddu, wal wara an xuquqil xalq, ak di am ak ragal Yàlla ci àq mbindeef yi, lépp loo xam ne seen àq la, moo xam ci deret la wala ci alal la, nga koy wott. Yii jikko yi hiya jimaaul xayr, mooy jikko yi nga xam ne màng na, dajale na li nga xam ne mooy ak yiw. Wa min axassi awsaafi almuminin, mooy melokaan yi gën a fës ci jullit ñi, ñi gëm Yàlla. Lii moo di seen melokaan, ñu dëggu la ñuy nekk, ñuy sàmm kóllëre ak kàddu la ñuy nekk, waaye ñuy ragal Yàlla la ci di waxal sa moroom jullit loo xam ne nekkul ci moom, donte ne da ngeen a xuloo, bul ko sosal. Mu ne fa man faqada waxidatan minha, jikko yi nga xam ne moo war a nekk ci gëm Yàlla, mu ne képp ki nga xam ne ni ñàkk na benn ci yi, faqad hadama fardan min furud al islaami wal iman, na yëg ne màbb na benn farata ci faratay lislaam yi, mooy faratay ci wàllu jëflante yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko farataal sunu diggante, ñu war koo sàmm, na xam ne màbb na ci benn. Fa kayfa bi jamiiha, mu ne ana koo xam ne nag moom lépp la far màbb, muy ñeent yi ma la fi wax. Bi ci jëkk mu ne fal kadibu fi lxadis, di wax naka sudul noona, nit ki bu waxee du wax dëgg, dafay ëmb yashmalu alxadith an illah, moo xam wax ci Yàlla la lu dul dëgg, te moo sa gën a màgg, ba yenn boroom xam-xam yi gën koo màggal sax bokkaale, maanaam wax ci Yàlla subhanahu wa taala lu dul dëgg ak loo xamut, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Yenn boroom xam ne nañ moo gën a màgg sax bokkaale, ndax ci yenn laaye yi Yàlla subhanahu wa taala bi mu toftalee jëf yooya, tàmbalee ci la gën a woyof jëm ci la gën a màgg, shirk la lim, soog saa mujjeel nag wax ci Yàlla subhanahu wa taala loo xamul. Mu ne dafay dugg ci lii muy wax lu dul dëgg. Wal xadiis an rasulillah, wala ngay wax ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dëgg. Gannaaw wax ci Yàlla lu dul dëgg, ngay wax ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul dëgg, moo gën a màgg ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atte ci ñooña kadalika sawara, ne alladi man kadaba alayhi, Yonente bi nga xam ne képp ku wax ci moom lu dul dëgg, mutaammidan, tey ko, falyatabawwa maq'adahu min annar, na waajal wàccuwaayam ci sawara, na xam ne sawara la jëm, maanaam na waajal boppam ne moom pare na pour dem sawara, ndax loola moo gën a màgg ci yàq diine. Yàlla subhanahu wa taala da ko yónni moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu diine ji, muy wax lu ko Yàlla subhanahu wa taala wax loo, muy wax di jëlee ci borom bi tabaraka wa taala. Boo ñëwee nga fenal ko, waxal ko lu mu waxul, yow yàq diine la tax a jóg, yow da nga yàq diine. Loolu tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waral ci ki def loola te tey ko, ne kooku na préparé sawaraam. Mu indi laaya ja: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkadib, ana ku gën a tooñ, ana ku gën a mën a tooñ kii fental Yàlla subhanahu wa taala aw fen lu dul dëgg, nga koy fent di ko askanal Yàlla subhanahu wa taala wala yenenteem bi wala diineem ci. Te dafay mag fii, dafa jiital li gën a rëy, ndax lu ëpp ci nit ñi buñ ne ida xaddasa kadaba rek, ci li wax yi, ci li xel yi di jëm mooy wax lu dul dëgg nii. Loolu mooy ñaareel position bi, mais bi moo gën a rëy. Wax lu dul dëgg, boo ko waxee sa digganteeg moroomu mbindeef, loolu wax lu dul dëgg la, bàkkaar bu mag la, jikkoy naafiq la.
Waaye la gën a rëy, la gën a màgg mooy nga wax ci Yàlla nag lu dul dëgg, wala nga wax ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam lu dul dëgg. Naan yenente bi sallallahu alayhi wasallam ka weexoon fële moo ñuul fi, nañ ko waxaat ndax dañ see toll. Loolu du dëgg, aw fen la, aw nar la wu rëy ci lislaam. Fen gënu koo rëy ci lislaam, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla tànnloo na ko, mu tànn wuy ji ko ar-rafiq al a'la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yenente dootul ñëw ginnaawam. Borom bi tabaraka wa taala wax na ko mu leer nañ ci alquran. Nga ñëw ba ci 14e siècle nga ne imma nga ne yenente boobu moo ñëwaat, wala nga ne yow aw ab yenente bu mu si mënti doon. Ndax boo ne ya ayuha nnaas inni Rasulullah ilaykum jamian, mooy Yàllaa ma yónni. Ey yéen nit ñi, bal nga ne nit ñi ak jinne yi sax, Yàllaa ma yónni ci yéen ñépp. Loolu woote woo ak yenente la. Boo ne ka weexoon fële moo ñuul fii, comme ñoom nañ koy waxee ne biñ ko suulee moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw gi dafa ruwam dafa jóge ci bàmmeelam di wër, di wër, di wër junniy at muy wër xool fan lay génnaate. Axi mbir yi reeruwul de, fan lay génnaate ba ñu ne Ngor la de, Ngor la, ah yow mais xuntu wa fan la? Ngor, Ngor la. Ba mu génn Ngor 1301, loolu la ñu wax ci seeni wax ñoom, man damay wax ñoom li ñu wax. Mu ne mu génnaat, ka weexoon fële moo ñuul fii, ka weexoon fële moo ñuul fii. Woote yéeg, ñu ne mu yéeg tund wa gën a kawe daal di woote, inni rasulullahi ilaykum jamian wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkadib. Kon loola, comme na ma leen ko waxee sànq, boroom xam-xamu lislaam yépp dëppoo nañ ne ak kufru la, weddi Yàlla la, génn ci lislaam la. Wa kullu man min ba'dihi qad idda'a nubuwatan fa kadibun fi ma idda'a, fa huwa xitaamu rusuli bi ittifaaqi wa afdalu alxalqi ala al itlaaqi. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku woote woo ak yonente gannaawam, boroom xam-xam yi nee nañ weddi nga Yàlla, génn nga ci lislaam. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatamul anbiya, mu wax ne laa nabiya baadi. Moo tax ba ko ka ko njëkk a woote woo di, waxoon naa leen ko sànq, muy Tulayha al Asadi, ñu xeex ak moom ba faat ko. Musaylim al Kaddaab, la même chose. Ak noona, c'est pas, maanaam du première fois nit di ko woote woo, yàgg na ci lislaam. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne dajjaaluuna thalaathuun kaddaabuun la yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax, ay narkat ñuy fen toll ci 30, kulluhum yaz'umu annahu nabi, kenn ku nekk ci ñoom naan yenente la, Yàlla ma yónni, Yàlla ma yónni, Yàlla ma yónni, kaay leen wuy si. Te mu ne ñoom ñëpp ay nar. Kon loola, mbokki jullit yi, ak kufru la goo xam ne du loo xam ne lu ñuy laam-laamee la ci diine, dafa leer nañ. Kon jullit ñi nañu dellu ci alquran, delluwaat ci li nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu ñu bëggee mucc. Loolu nag moo gën a màgg ci aw fen. Ñaareel bi, wa yashmalu alxadith amma yuxbiru bihi min alwaqaa'i alkulliya waljuz'iya. Gannaaw gi nag lii di soog a ñëw ci deuxième position mooy lan? Di wax ci diggante nit ñi lu dul dëgg. Maanaam nga wax ak sa moroomu nit, wax ko lu dul dëgg, ci jikkoy naafiq la bokk. Fa man kaana hada sha'nuhu faqad sharaka almunafiqina fi axassi sifatihim. Képp ki nga xam ne nii lii mooy jikkoom, na xam ne dëppoo naag naafiq yi ci jikko ji leen gën a, maanaam jikko ji gën a takkook ñoom.
Mu wax lu dul dëgg. Ndax gis nga, wax lu dul dëgg, nit ki bu ko xasee ba di def, amul leen lu ko jomb. Lu ne mën na koo def ngir lan? Muuree ko lu dul dëgg, muuree ko ci wax lu dul dëgg. Mën naa sàcc daal di fen ne moom sàccul, mën naa naan sàngara ne moom naanu sàngara, mën naa njaaloo ne moom, ndax yaakaar na si aw làmmiñam lu mu muuree lu dul dëgg. Lool tax ne mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Iyaakum wal kadib", na ngeen wattandiku, na ngeen sori lii di wax lu dul dëgg. Fa inna al kadiba yahdi ila al fujur, ndax wax lu dul dëgg fi muy yóbbu boroomam mooy ak mbon. Yarhamukallah. Maanaam lépp lu bon rek mën na saa yegg. Wa inna al fujura yahdi ila annaar, te lii di ak mbon ak kàccoor fu muy yóbbu boroomam mooy sawara. Mu ne nag nit ki du deñ, wala yazaalu rajulu yakdibu wa yataxarra alkadiba xatta yuktaba inda Allahi kaddaban. Nit ki du deñ di wax lu dul dëgg, tàmmal boppam di wax lu dul dëgg, tàmmal ko boppam ba Yàlla far boole ko ci fenkat yi. Maanaam buñ ko xasee ba boole si ñooñ moom jeex na, xalaas. Kon jarul nit ki di ko tàmmal boppam. Loolu mooy benn bi. Mu ne: wa man kaana ida tumina ala al amwali wal xuquqi wal asraari xaanaha. Ki nga xam ne nag buñ ko wóoloo ci ay alal ak i àq ak i secret, mu daal di lay trahir ci loola nga ko wóolu. Walam yaqum bi amaanati, du taxawee kóllëre googa benn yoon, du ko sàmm. Mu ne kooka fa ayna imaanu, kooka ana ak ngëmam? Romboon nañu fa innahu la imaana liman la amaanata la. Ki nga xam ne amul ak kóllëre, di sàmm kóllëre, kooku amul ngëm, kooku gëmul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa ayna xaqiqatu islaami, ana sa dëgg-dëgg lislaamam? Kadalika xadis ba ñu romboon, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Sa jullit, sa dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñi dinañu mucc ci ayu aw làmmiñam ak ay loxoom. Wa kadalika man yankuthu al uhuda allati baynahu wa bayna Allah, ak ki nga xam ne dafay fecci kóllëre yi nga xam ne moo nekk digganteem ak boroom. Te it fii dafay tàmbale à chaque fois ci li gën a màgg ci, ndax fee dañu ne ida ahada gadar, bu fasantee kóllëre daal di koy fecc. Kóllëre gi gën a màgg nag mooy yow jaam bi, kóllëre gi nga fasanteeg sa borom subhanahu wa taala, te mooy jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, topp ko moom Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo moy. Te muy kóllëre goo xam ne Yàlla subhanahu wa taala fasante woon na kook mbindeef yi ca la ñuy tuddee aalamu dar, lu jiitu sax nit ñi di judd, ca alastu bi rabbikum? Qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada gafilin. Baleen borom bi tabaraka wa taala waxee, ndax bi mu bindee Aadama, dafa génn ak njabootam ci ndiggam, ñu mel ni ay pepp. Képp ku war a judd, képp ku war a judd, Yàlla subhanahu wa taala seedaloo leen: xanaa du may seen boroom? Ñoom ñépp ñu ne: ahankañ, yow yaay sunu boroom, yow la ñuy jaamu. Xanaa kay nit ki mooy juddu ñëw ci kaw suuf daldi fecci kóllëre googa. Yàlla subhanahu wa taala yamul ci loola, mu yónni ay ndaw ngir mu fàttali leen kóllëre googu. Ndax tey mën ngaa laaj nit mu ne: ah, man kay fàttaliku ma lool, man fan la ma borom bi seede la lool, man seedewu ma lool de. Yàlla yónni ay ndawam likay bi dal ahdi yudakkiruhum wa yundiruhum wa yubashiruhum kay laa yakuna xujjatan linnaasi bal lillahi ala xujjatin azza wa jal. Mu yónni ay ndaw ngir mu fàttali leen kóllëre googa, delloo leen ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara, mu yenente yi. Kon kóllëre googu moom la jaam bi war a gën a sàmm, njëkk a sàmm. Gannaaw gi, wal uhud allati baynahu wa bayna al xalq, ak kóllëre yi dox digganteem ak mbindeef yi. Lépp loo waxanteeg sa moroom, sa nawle, ba ngeen fas ay kàddu, ngeen signé, Dara ci wax wala ci jëf, nga war a nekk ku ko war a sàmm, waroo ko fecc benn yoon. Xam ne même ceddo yi sax loola ayib la woon ci ñoom, même ceddo yi fecc kóllëre daanuñu ko def. Mu ne wal uhud allati baynahu wa bayna al xalq, ki nga xam ne yii du ko sàmm, mu ne muttasifun bi sifatin xabiitha min sifaati almunafiqin. Kii day dafa melowoo melokaan woo xam ne melokaan wu ñaawa ñaaw la, gu bona bon la ci melokaanu naafiq yi, te mooy fecci kóllëre. Mu ne wa kadalika man la yatawarra an amwaali alxalqi wa xuquqihim, ak ki nga xam ne du ragal Yàlla, du am genn problème ci alal ñi nga xam ne mooy alali mbindeef yi ak seeni aq, num ko neexee la koy jalgate. Wa yaxtanimu furasaha, fu mu amee occasion rek ci alalu moroomam wala ci àqam da koy jël. Bu ko defee ba noppi nag, wa yuxaasimu fiha bil baatil li yuthbita baatilan aw yadfa xaqan. Bu ko jëlee ba noppi nag, bëgg la ëpp aw làmmiñ ci saxal neen googu, lewal alal jooju ne moom moo ko moom wala moo ko yeeyoo, ëpp la aw làmmiñ ci défendre boppam, jaral na ko sax ba mu sosal la, maanaam waxal la lu amul. Loolu mooy alfujur fi lxusuma. Wa ida xaasama fajar, ku mu xulool rek sosal. Mu ne fa hadihi sifaat, jikko yu ñaaw yii, mbokki jullit yi, laa takaadu tajtamicu fi shaxsin, néew na mu daje ci nit, wa maahu min al imaani maa yujzi aw yakfi, fekk kooko am na ci ak ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gu ko mën a muccal. Fa innaha tunaafi al imaana ashadd al munaafaat, jikko yu ñaaw yi dafay juuyoo ak ngëm Yàlla, wuuteeg moom lool, mënta ànd ak ngëm Yàlla. Waaye comme ni ngeen ko waxee, duñu wax ne boroom dafa génn ci diine, waaye mi ngi ci bunt bu dangereux ci jikkoy naafiq yi. Ba tax na nit mën naa nekk ab jullit, jikko yu bon yi benn ci nekk ci moom wala am yu daje ci moom ci yu mel nii, la ko war kon moom mooy mu góorgóorlu ba muccal boppam ci jikko yu ñaaw yi, mu xam ne du jikkoy jullit, jikkoy naafiq la. Moo tax mu teg si mu ne pour bàyyi la loola xel loola, lii bu mu tax mukk nag nga déggee si ne ab yëfar la, comme ni ko xawaari ji di defee. Mu ne waalam anna min usuli ahli sunnati wal jamaa, xamal ne dafa bokk ci règle ahli sunna wal jamaa, annahu qad yajtamicu fi l abdi xisaalu xayrin wa xisaalu char. Benn nit, jaam bi, xamukallah, ay melokaanu yiw ak melokaanu safaan mën nañoo daje ci moom. Mën naa nekk ab jullit, di julli, di saraxe, di def lu baax, waaye mu am kadalika ay jikko yu ñaaw, waaye du wax dëgg. Moom day julli, du tardé ci jàkk ji, fu ñun noonu dema nga sa jàkka ji sàppe bu njëkk bi, waaye du wax dëgg mukk. Mën naa nekk wa xisaalu imaanin wa xisaalu kufr aw nifaaq. Kadalika ay jikkoy ngëm Yàlla mën naa nekk ci moom, kadalika mu am ay jikkoy yéefar, ay jikkoy naafiq yu nekk ci moom. Wa yastaxiqu min althawaabi walciqaabi bixasabi ma qaama bihi min mujibaati dalik. Na muy yeeyoo ak mbugal ak na muy yeeyoo la ko Yàlla di fay ci lu baax selon la mu def, lu ëpp moroomam rek. Maanaam bu fekkee ay yu baaxam ñoo ëpp, ëllëg yowmal xiyaama mu mucc. Yàlla it mën na koo jéggal ay yu bonam, mu dugg aljana. Bu ko jéggalul, dafay dugg sawara, dees na ko mbugal ci jëfam yooya, waaye du sax sawara ndéem ci ngëm Yàlla la faatu, ndéem ci ngëm Yàlla la faatu. Laa yaxludu fi nnaari man Kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min iman. Waaye lu dangereux la, mbokk jullit, loolu du loo xam ne dañ koy wax ngir ne moom dafa war a woyofal loola ba na comme maanaam lii daal génnewuma ci diine, man jullit laa. Boo ko waxee, waa yow te nga bàyyi lii, lii yëfi naafeq la wala lii jikkoy kéefar la, lii jullit waru ko def, dag maa bëgg génn ci diine, man gënoo maa nekk jullit. Naam, waxuma ne doo jullit, jullit nga, jullit nga, waaye góorgóorlul ci bàyyi yii, ndax xamoo sag mujj, xamoo ci looy mujj. Góorgóorlul, seytaane mën na laa fàdd, seytaane mën na laa noot ba la nga amoon kus néew sax ci ngëm Yàlla akuk lislaam mu génne la si, waliyaadu billah. Kon bu ko tàmmal sa bopp. Mu ne wa qad dalla ala hada al asl nususun kathira. Règle bi mu la wax fi ci règle ahli sunna wal jamaa, wuute se kuréel yi yu réer yi, ay textes yu bare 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 ci alquran ak sunna, min alkitaabi wa sunna, ñëw na di ko tegtale. Ba tax na li ci des nañ ko tënk ndax waxtu wi, wax ko ci wolof benn yoon. Maanaam nga war a dajale texte yooyu, waroo jël yenn yi bàyyi yeneen yi, ndax xawaarij yi li leen sonal ci texte yi di weddiloo nit ñi Yàlla mooy ne dañuy jël yenn texte yi bàyyi yeneen yi, ne ku def nangam ab yéefar nga, ku def nangam ab yéefar, ku def nangam ab yéefar. Murji ay kadalika, ñi nga xam ne dañ naan nit ki moom bàkkaar yi du ko lor, loo mënti def si ay bàkkaar lool du yëngal tarfata ayn ci sa ngëm Yàlla, yaak Abu Bakr yéen a yam, waliyaadu billah. Kenn ku si nekk si ñaari kuréel yooyu dañoo dévier li nga xam ne mooy yoonu dëgg, dañoo jàdd yoon, dañoo jàdd yoon. Ahlu sunna wal jamaa nag dañuy dajale texte yi. Naam, am na si jëf yi jëf yoo xam ne kufru la, waaye am na si jëf yi jëf yoo xam ne du weddloo boroomam, du ko génne ci diine. Bàkkaar bu mag la def, daf ko war a tuub. Bu defee bàkkaar yooyu faasiq lañ koy tuddee, maanaam ku génn topp la, waaye ab jullit la, ab jullit la, ku génn topp la. La ko war mooy mu tuub ko, dellu ci li nga xam ne ni moom mooy ay jëf yu baax ak def lu baax. Bu deewee ci loola mi ngi ci suufu coobare borom bi tabaraka wa taala, mën na ko jéggal bàkkaar yooyu mu dugg aljana direct, mën na ko mbugal it, waaye bu ko mbugalee it du sax sawara, comme ni ko waxee léegi, ndéem ci ngëm Yàlla la faatu, amoon na ak ngëm Yàlla ak lu mu tuuti tuuti tuuti. Loola mooy li dëppoo ak mboolem texte yi ñëw ci alquran ak sunna. Kon daal ci gàttal xadis bi ñu xam ne ci jikkoy naafiq yi la ñëw di wax, li ñuy tuddee an nifaaq al amali, muy naafiq gi nga xam ne ci ay jëf la, ci ay jikko la yoo xam ne jikkoy naafiq la. Jullit bi war koo wattu, war koo sori, ndax dëppoowul ak li nga xam ne mooy ngëm Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla subhanahu wa taala musal, Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala saxal ci lislaam ba keroog ñu koy wuyu ji. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.